Axlan wasaxlan nana lan la yéen a kaay xëye fonds politique ya nekk biir Assemblée nationale moom la bés bi la jour xëy sëpp xalimaam ba xolam sedd ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi xëy di ñu xamal nañu président Assemblée nationale weer wu Yàlla sàkk ndeke dina jot lu toll ak 60 million, te loolu ci fonds politique yi la koy jotee, toftal ca nag 10 million yi nga xam ne ab salaire am la weer wu jot dina ca jot. Groupe parlementaire majoritaire weer wu jot moom it dina jot lu tolloog ci 5 million. Bu l'opposition bi weeru jot dinañ jot lu tolloog ci 2 million. Yaa Cheikh Ibrahima Baba Lamine Diassé, maa la ko wax de, ma ne la kay nii la fa demee. Doudou Wade si biir yéen kaay bi nee na budget bu biir Assemblée nationale amul contrôle de. Aha, maa la ko wax, ma ne la kay amul kenn koo xam ne si ma ngi koy say. Pape Diop borom réew mi woon nee na nag xaalis bi nga xam ne waa réew mi yëpp ñoo ko bokk, la ca war dëgg moom moo di ñu koy saytu, du xool dërëm bu nekk ana fan lay jóge fan lay dugg, waaye xaalis réew mi ñuy caqat-caqatee moom ñaaw na lool ci biir réew mi, te nag ci waxtu woowee réew mi soxla na ko lool. Cheikh Bamba Dièye gannaaw téere bu mu xaatam jagleel ko biir Assemblée nationale nee na loo ci mënti dégg noom foofee sa biir Assemblée nationale ko mu mbooy rek, fu waay neex jaar, lu waay neex def, mën na la contrôle dara amu ca, rawatina nag xaalis bi nga xam ne moom la ñuy caqat-caqatee foofu. Birahim Seck si biir yéen kaay bi nee na bu leen jaaxle de, gis nga foofee nga xam ne moom moo di ca biir Assemblée nationale koppar gu bëri googee ñu fay tudd, am na si yenn député yoo xam ne si mën na la dégg dong lañ ci am, gisuñu ko teguñu ko gët. Maître Ousmane Seye nee na nag député yépp dañoo war a jóg taxaw takku ba mel ni naanaa lijjanti xaalis boobee nga xam ne dañu koy caqat-caqatee biir Assemblée nationale. Vox Populi yéen a kaay tëll daan na élection législative yi la ca des bëreetul de, ay bés yu ndaw moom moo ca des. Amadou Ba jamono jooju ma ngay battre campagne am ci biir réew mi, moom mi nga xam ne moom la ñu toftal ci kaw Aminata Touré, ma ngay dal ci kaw ku jëg politique gi de. Aha, maa la ko wax, ma ne la kay lum leen yàq lu tooy bu ëllëgee mu yàq leen lu gën a tooy, amul lenn lum leen may jamono ji. Tribune yéen a kaay tëll naa na ci waxtu woowee Aminata Touré ma demoon foofee sa diwaanu Fatick teertu nañ ko nag ni ñuy teertoo buur, maanaam mbooloo mu bëri génnoon nañu. Delloo na njukkal ki nga xam ne moom moo di Matar Ba gannaaw mbooloo mu takku mi nga xam ne nee na gis na ko fa. Matar Ba nee na ko nag lii nga gis ci Fatick moom dal na xel, bay boo nag boo tëddee nelawal ba yandoor, ndax nag le 31 moom di nga am ndam lu rëy fii ci diwaanu Fatick. Le vrai journal tëll daan na combat bi, xeex bu metti bi mi ngi dox ci diggante Alioune Ndoye ak ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias. Aha, maa la ko wax, ma ne la jamono ji kay ñoom ñaar ña ngay defante lu metti ci Ndakaaru. L'info yéen a kaay tëll ci Ndakaaru jël Jóob ak Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Yéen a kaay bi du ñu xamal nañu Ousmane Sonko démb wàccee na Ndakaaru jël Jóob de. Aha, maa la ko wax, ma ne la kay Ndakaaru moom loo mënti dégg Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi ak Wallu teg nañ ko loxo démb foofee sa diwaanu Médina. Yéen a kaay bi du ñu xamal nañu Ousmane Sonko doom la ko def de, mu ànd ak Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall, fu ñu jaar rek am ndiiraan topp leen. Ma ne la ba ñu jugee foofee la ñu ñëw ci Parcelles Assainies de, guddi lañ fa ñëw, waaye waa Parcelles yëpp 1 ba 26 ñëpp a génn jox leen bopp. Ousmane Sonko wàccee na fépp ci Ndakaaru. Looloo waral waa Yewwi Askan Wi ci boppam di dalal seen xel de, nee nañ Ndakaaru jël jóob ak biir àll bi boo leen waxee dëgg rek ngeen xam ne combat amu fa de, amul ku ñuy léew towal ci biir àll bi ak Ndakaaru jël jóob. Ma ne la kay jamono ji campagne bi waaye Yewwi Askan Wi ci boppam Ousmane Sonko ki ñoñom dëbb nañ ko ba mu def doom. Yéen a kaay bi biral daan na élection yi moom bu fekkee ne daa tëddee njaaxaanaay rek ñu teg ko ci yoon, Yewwi Askan Wi ci boppam Benno Bokk Yaakaar du seen sax seenu pënd. Démb ca diwaanu Médina ca buntu mairie ba la ñu jaar am ndiiraan topp leen, mel na nag foofu mooy seen siège. Khalifa Ababacar Sall si biir yéen kaay bi nee na njiit réew mi Macky Sall baye boo mu waajal boppam de, tam mbàcc mi moom baye boo mu xaar ko, dinañ ko bàcc ñetti yoon la 31 juillet. Khalifa Sall biral daan na mbàcc mi moom du yam ci njiit réew mi Macky Sall de, dina dal képp koo xam ne si ànd na ak moom. Ma ngay dëggal borom Ndakaaru tee gi mu tee Ndakaaru di Barthélémy Dias, nee na xel daal dal ci moom, ndax nag dëgg-dëgg démb daa wane na ni moom moom Ndakaaru moo ko tee si loxoom. Ousmane Sonko si biir yéen kaay bi nee na depuis 2012 ñi ngi leen di peser si fichier électoral bi, waaye loolee day dakk de. Aha, maa la ko wax, Ousmane Sonko nee na foofee ñu làmb du nooy du jàll, bay boo nag ñu gëm Yàlla. Ousmane Sonko ci biir yéen kaay bi nee na liñ wane démb fii ci Ndakaaru loolee daa dal xel de. Askan wi nag maa ngi wax ak yéen, bu kenn jënd seen baat, ndax njiit réew mi Macky Sall jamono ji moom bu jëndul kenn du am lenn, ndax askan wi yépp ko wan ginnaaw. Njiital Pastef biral ci biir yéen kaay bi nee na la 31 moom njiit réew mi Macky Sall dinañ ko corriger de, dinañ ko wan na ko li nga nekkee ci biir réew mi du dëgg du yoon, jalgateeg jaay doole dong moom nga nekkee ci biir réew mi, te loolee nag bay ba ñu xam ne àpp bi la 31 la day dakk fii ci biir réew mi. Barthélémy Dias ci biir yéen kaay bi.
Nee na dimanche soreetul de, maa ngi woo askanu Ndakaaru jël jóob yëpp ñu pare pour bàcc gu metti gi nga xam ne moom la ñu nar a bàcc njiit réew mi Macky Sall, dina ko yëg ci digg ginnaawam fépp. Tir bi nee na kaay tëll dalal boroomam di njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany. Nee na nag ñetteelu mandat bi moom bay boobu mu tàllal ba caaka njaay rek, njiit réew mi Macky Sall day sonn rek, waaye du ko amal fii ci biir réew mi, ndax loolee askanu Sénégal ci boppam ñoo ko dul may mu koy wax. Ca diwaanu Mbàkke ak ca Mbaar foofee la Bougane Gueye Dany jaar, waaye jaay démb dañ koo lalal basang de. Aha, maa la ko wax, ma ne la moom it mbooloo mu bëri topp nañ ko fa démb. Moom la muy gën a wane ci ay campagne am mooy njiit réew mi Macky Sall troisième mandat bi moom na ko teg ci suuf, maanaam du ko fi amal benn yoon. Bougane Gueye Dany ci noonu mu wax mbooloo ma yépp na ñëpp wooteel ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu, waaye waa Benno Bokk Yaakaar moom bu leen kenn sànnil seeni carte. Enquête yéen a kaay tëll bind ci rëccuk Pape Mamadou Seck foofee nga xam ne moom moo di ca biir kaso ba. Ma ne la garde yi ci boppam la ñu ko jiiñ de. Aha, maa la ko wax, coow li kay lépp seen kaw lañ ko xëpp. Wér réer réer loo ci mënti dégg kay, jamono ji réew mee campagne bi mi ngi mel na tuq ci bënn saañ ba réer. Lii doo yàkkamti sax dimanche jot comme guerre ba suba.